Ngeen ko déggee, mu nekk ay révélation yoo xam ne nag ñenn ci Sénégalais yi ñoo ngi koy faral di def ci double meurtre bi nga xam ne nag am na. Mu nekk ay mbir yu doy waar. Comme ni ngeen déggee information yi, ay convoqué ma ngi am ñenn ci ñoo xam ne ay tiktokeur lan, ñoo xam ne dañuy doon nekk ci live yi comme nii di wax loo xam ne nag seen yoon nekkul ci mbir yi, di mel ni kuy remplacer ñi nga xam ne nag ñoo war a amal liggéey yi ba ñu wóolu leen. Révélation yi ngeen dégg nag, gars yi dafa mel ni xaw nañoo léegi daal di yolomal mbir yi. Ni ñu doon xóotale ci mbir mi, xóotale tuñ ko léegi nag, waaye ñu ngi siy wax li nga xam ne nag mën nañ ne xam nañ ko si, comme ni ko Sénégalais yëpp gisee mbir mi ni mu demee. Mu nekk lu doy waar ak lu mën di xew. Enquête ba ma ngay continuer ba léegi, dara leeragu si ak lu si mën di xew. Moom Nabou Leye moom daat nañ koy def li nga xam ne nag moo di mandat dépôt ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñoo ngi leen si doon tuumaal. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar. Waa ñi nga xam ne moom lañ ne moom lañ wax que ne sax moo faat kii di Aziz Dabala, moom jotoon nañ ko jàpp fële sa Touba Mbàkke si màggal gi. Moo ngi noonu. Ginnaaw bi nag si la ñu jàpp ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye, ginnaaw bi ñu gisee ne moom mii laale na si mbir mi. Ak lu mën di xew, ñu ngi leen di toppal information yi, lépp lu tukkee si coow li nga xam ne nag am na rek, dara du leen si rëcc. Jaa ngeen jëf.